Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Pape Moussa Sow di ab juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba ki ñu dippee Ismaïla Madior Fall di ancien ministre de l'intérieur ci réew mi di Sénégal génnee daal di wax que ne dossier bu ñeel ki ñu dippee Fulbert Sambou ak Didier Badji loolee mun nañ koo classé ci loi d'amnistie bi ci réew mi di Sénégal. Kookee di Pape Moussa Sow daal dina koy tontu ci li ni mel. Kii di Pape Moussa Sow ne bu nekkoon procureur de la République ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba kookee di Ismaïla Madior Fall jibalee kàddu yooyee ba noppi, ne ci saa si lay autosaisiru daal di koy oolu ngir mu daal di leeral sénégalais yi lu sabab mu daal di yëkkati kàddu yooyee. Ndax ne ci réew mi di Sénégal, ci dossier Fulbert Sambou ak Didier Badji bi, ki ñu dippee procureur de la République moom moo génn Sénégal yëpp di ko dégg, mu ne coow loolee ñaari gendarme yooyu ñu ciy wax dañoo daal di noyé wu, maanaam dañoo daal di lab ci géej gi. Te ne ki ñu dippee Ismaïla Madior Fall moom moo gën a xam que ne li ñu dippee loi d'amnistie dañoo wax que ne dañuy effacer manifestation politique yu amoon ci réewu Sénégal de mars 2021 à juin 2023. Ne kon kii di Ismaïla Madior Fall naka la mën a boolee dossier Fulbert Sambou ak Didier Badji bi nga xam ne procureur bi ne loolee akub noyade la, ak loi d'amnistie bi nga xam ne day effacer ay faits politiques. Ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee di Ismaïla Madior Fall lu mu bëgg a wax moom mooy que ne kii di Fulbert Sambou ak Didier Badji ay faits politiques moom moo sabab ñu daal di dee ci réew mi di Sénégal. Ne li ni mel nag wax ju rëy la gi nga xam ne waroon naa sabab ak procureur de la République daal di autosaisiru, ñu daal di oolu kookee di Ismaïla Madior Fall mu daal di leeral kàddu yooyee mu daal di yëkkati. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Babacar Diouf di akub ami d'enfance su Fulbert Sambou yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi ñi nga xam ne ñoom ñoo làqu ci deewu frère am biñ dippee Fulbert Sambou ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Babacar Diouf ne luy firndeel que ne ki ñu dippee Fulbert Sambou, régime ki ñu dippee président Macky Sall ñoom ñoo ko rey ci réew mi di Sénégal, moom mooy que ne kim àndaloon te muy Didier Badji ne kookee ñoom ñaar ginnaaw bañ disparaître ba mu am 5 jours la ñuy soog a gis kooru kookee ñu dippee Didier Badji. Te ne si li ni mel, régime kookee ñu dippee président Macky Sall dañoo bañoon amal akub autopsie jëmale ko ci kooru kookee ñu dippee Didier Badji, ndax ñoom ne kookee kooram dafa décomposé woon ba mënuñ see amal autopsie. Te ne li ni mel ñëpp xam nañ que ne du dëgg, waaye akub preuve la buy firndeel que ne régime kookee di président Macky Sall ñoom ñoo rey ki ñu dippee Fulbert Sambou ak ki ñu dippee Didier Badji. Ne leneen lu koy firndeel moom mooy que ne kàddu yi nga xam ne kii di Ismaïla Madior Fall daal dina koy yëkkati, daal di bëgg a jël dossier Fulbert Sambou ak Didier Badji bi daal di koy dugal ci loi d'amnistie bi. Ne li ni mel tamit akub aveu la buy firndeel que ne régime kookee di président Macky Sall ñoom ñoo rey ki ñu dippee Fulbert Sambou ak Didier Badji ci réew mi di Sénégal. Kookee di Babacar Diouf daal di wéyal ne ñi nga xam ne ñoom ñoo làqu ci ginnaaw deew ki ñu dippee Fulbert Sambou du kenn ku dul Macky Sall, ancien président de la République ci réew mi di Sénégal, daal di ciy ànd ak ki ñu dippee général Moussa Fall nekkoon fi njiital gendarmerie nationale, daal di ciy ànd ak ki ñu dippee maître Sidiki Kaba nekkoon fi ministre des forces armées, waaye tamit daal di ciy ànd ak ki ñu dippee Ismaïla Madior Fall nekkoon fi ministre de l'intérieur, waaye tamit ne daal di ciy ànd ak CEMGA bi ñu dippee Cheikh Wade. Ne ñooñee ñoom ñoo comploté daal di rey frère am bi ñu dippee Fulbert Sambou ba noppi daal di làqu kooram bi ci réew mi di Sénégal. Ne tamit lu muy sàkku ci président de la République bii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy ñu ibbi ay enquête daal di leeral mbir moomee ba mu leer naññ. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Bilal Diatta nekk maire ca commune bañ dippee Kër Massar yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ki ñu dippee Marème Faye Sall nekk jabaru président Macky Sall di ancien président de la République ci réew mi di Sénégal da ko doon jéem a corrompre ngir mu daal di jóge ci parti bii di Pastef daal di dem ci parti bi ñu dippee APR. Si li ni mel, kii di Bilal Diatta ne kii di Marème Faye Sall ginnaaw ba mu fi nekkee woon première dame ci réew mi di Sénégal.
Daal di sos akub fondation, daal di koy dippee Fondation Servir le Sénégal, ne kooke foofu la doon jaaree di daal di yàq valeuru Sénégal. Ne lu sabab lu tax mu daal di wax li ni mel moom mooy que ne kiñ dippee Marème Faye Sall da ko joxoon lu tolloog 1 milliard 800 millions de francs CFA ngir mu daal di bàyyeekoo ci parti bii di Pastef, ngir mu daal di transhumé, daal di dem ci parti bi ñu dippee APR. Ne li ni mel moom moo sabab mu ne kookee di Marème Faye Sall, fondation boobee mu dippee woon Servir le Sénégal, te ko doon utiliser di doon corrompre ay nit, di ci doon yàq xaalisu réewu Sénégal bi. Ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba ñuy waaj élection présidentielle 2024 yi ñu génn, mu daal di gaawantu daal di dissoudre fondation boobee ngir bañ a bàyyi fii ay traces yi nga xam ne bu fekkee ne dañoo uutu jëkkëram bii di président Macky Sall, ñu daal di ko ciy bañ a topp. Kàddu yi ni mel la kii di Bilal Diatta, di maire sa commune bañ dippee Kër Massar, daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci tentative de corruption bi nga xam ne kookee di Marème Faye Sall moom la doon jéem a amal ci kawam. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Yaya Jammeh, nekk ancien président foofee ca Gambie, Mobutu député yu nekk biir CEDEAO moom mooy ñu daal di koy jëlee fa mu nekk te muy Guinée équatoriale, daal di koy andiwaat ca Gambie, daal di fay amal akub tribunal spécial ba noppi daal di juger kookee ñu dippee Yaya Jammeh. C'est li ni mel, parlementaire yu nekk biir CEDEAO, ginnaaw bañ dajee le 2 ak le 3 juillet bi ñu génn, ñooñee dañoo daal di examiner rapport bi nga xam ne kuréel gi ñu dippee TRRC jébbaloon na leen ko en novembre 2021. Te ci rapport boobee ñuy wax kullu ñaawteef bi nga xam ne kookee di Yaya Jammeh amaloon na ko ginnaaw ba muy nekk président de la République foofee sa Gambie de 1994 à 2017. Si rapport boobee nag daal di nañuy xamal que ne lépp lu ñuy wax ci droit de l'homme, kookee di Yaya Jammeh, ginnaaw ba muy nekk président foofee ca Gambie, da ko doon jalgati, da doon jalgati li ñu dippee liberté d'expression ci di bundu xatal ak a tëj ay journalistes yu nekk foofee. Waaye tamit kookee di Yaya Jammeh da doon amal li ñu dippee torture, maanaam da doon maltraité ay nit ba ñooñee jaaree fa daal di am ay handicap. Waaye tamit si li ni mel yamu ci rek, ndax kookee di Yaya Jammeh tamit jiñ nañ ko ci rapport boobee que ne tamit daal dinay faat ay doomu Gambien yu bëri. Li ni mel nag moom moo sabab parlementaire yu nekk biir CEDEAO bëgg a amal akub tribunal spécial biir Gambie ngir daal di juger kookee di Yaya Jammeh. Ñoom ne si li ni mel nag dinañ booloo ay doomu Gambien, waaye tamit dinañ ci rax ay parlementaires yi nga xam ne dañoo nekk foofee ca CEDEAO. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.